Sëñ Aliou Niang ci waxtaan ci xam-xam. Bisimilah sëñ bi.
Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin. Bisimilah soxna si.
Waaw sëñ Aliou, tey dañ fi amoon ñaari question. Kii day laaj wàllum noot, kaaraange, loo leen ci mën a may. Kii di laaj it biir buy metti ci côté ndeyjoor bi, loo leen ci mën a baaxee.
Waaw, wàllum biir buy metti nag dina am yoo xam ne dinaa leen si may. Nit ki nga xam ne tey wàllum biir buy metti daf koo sonal lool, surtout nag muy méttee côté ndeyjoor bi, war na sóor te it xoolaat boppam bu baax a baax baax ci yi muy jëfandikoo, ndaxte léeg-léeg hépatique dana ko def, te hépatique dafa gaaw wàlle, ndax nit mën na ko am tuflitu gémmiñam jëm ci sa gémmiñ, muy comme bu nekkoon jigéen moo ko am, mën na kii jëkkëram tegante ak moom gémmiñam mu wàll ko ko. Dégg nga ki nga xam ni it tey suñu borom dafa dogal biir bi du metti si wetu ca ndeyjoor bi, kookee hépatique mën na koo yott, waaye it mën na amee problème méttitu buy muy wàllum alimentation mu koy am. Bu nekkee nag fan yooyu laata mu koo dal dafa seetlu woon ci moom mu amoon constipation boo xam ne daf koo sonaloon, mooy constipation boo xam ne dafa yàgg loolu ba sonaloon ko ba jaaxal ko. Loolee door di ko arrivé, boobaa na xoolaat wàllum biiram ba pare. Su ko defee dana mën a xam lan moo doon métti biiram ci côté boobee. Nit ki nga xam ne nag tey jii sunu borom dogal na amul constipation bi ba noppi seetlu ci boppam biir buy métti boobu, boobaa na xam ni carrément ni na war na dem seeti docteur. Bu seetee docteur, bu nekkee hépatique la moom dañ koy faj, kooku du yàgg 15 jours incha allah bu jëlee garab yi dana wér te dina teqali ko moom. Moo gën mu dem ba commencé la res bi mu door di dem ci seeti docteur. Na dem ñu xoolal ko biir bi ba noppi, su ko defee su ñëwee si daara ji ñu jàppale ko ko incha allahu rabbi. Nit ki nga xam ne nag tey jii suñu borom dafa dogal mu dëkk ak ay noonam, waaw, moom la laaj nopp wala noonam. Waaw, ki nga xam ne tey dafa dëkk ak ay noonam, wàllum nopp nag après dinañ ci ñëw. Mu seetlu si ñoom, ñoom ñii kat maa ngi nekk ak ñoom, mu ngi góorgóorlu kéem ak kàttanam, waaye seetlu na ni ñii bëgguñ ko. Nit kooku dafa am yoo xam ne dama ko koy digal, te bu ko mënee lu mu ko mën a gaaw def rek mu gën ci dundam, parce que bariwaan na nit koo xam ne yaa ngi sonn ci mbiram tey jii nii, bu mënoon gis la nga daanu mbaa nga yàqu dana ko gën a bégal. Am na nit nag nu mu lay bañee jarul ngay sonn sax, kooku mënoo muus ka waane ba mu bëgg la. Maa ngi ko doon wax ndeysaan, benn kilifa ñëw ñuy waxtaan ku baax ndeysaan, daan dimbali nit, nit kooku di ko xas ak a jëw, ba bés nit a ne ko li ngay dundee de monte sa kër diw mi moo la ko fi fayal ci kër gi, waaye bëggul sax feeñ ci, danaan jox leen diw, jox leen diw, du chef de village, du politicien, moom mii moo koy fay ci salaire. Moo tax nit mën na la romb, nit ki naan dafa bëri tiitar, dafa nangam, dafa nangam, te ndeysaan nit kooku mu ngi yëkkati alalam di ko bokk ak ay ñamu bokk ak dëkk, te bëggu ci sax feeñ. Waaw, bu ko nit kooku waxul woon bëggu ci sax feeñ, day dem ba mujj gi juruus. Kon nit ñi nañuy maytandiku bu baax a baax a baax. Nit defu la dara rek nga teg ko ak nee nañ ak soxor. Mag ñi nee nañ xobi garab la rek, heure bu demee ba sëq rek coral moo wàccaat, waaye bul ko fa baax. Teg bët moo ca gën a bon nag. Nit da nga koy soxore, soxor dafa gore. Nee nañ soxor bokk na ci mbir jikko yi gën a gore ci doomi aadama. Nit da nga koy soxore, yaa ngi koy soxoree bëggoon koo yàqal, tey la nga koy soxoree ci boppam Yàlla ngay xëy mu koy gën a yokk, nga koy soxoree mu koy gën a yokk, nga koy soxoree bu mujj gi mu jural la feebar ci soxor googu, nga dee ak feebar gi mbir mi nga ko doon soxoree gën a yokk, mu mujj gi jëndal la nag ci sa biir dëj. Moo tax soxor mooy topp nit ki ba rey ko. Moo tax soxor baaxul. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal si mboole mi jullit ak julliti jullit. Nit ki nga xam ne nag dafa nekk ak noonam, dafa am yu ma lay may yoo xam ne danga koy jëfandikoo, Yàlla dana la suturaal ba say noon du ñu am ndam si sa kaw, te duñu gis sa daanu, sa gaañu duñ ko gis. Yàlla moo lay teel boppam, aaral la boppam ndeysaan. Kilifa dañ doon waxtaan bu baax a baax baax, mu ne ma ndaw ngeen, fi ngeen toll ak li ngeen bëgg a àggal ci seen réew dafa bari. Fekk boobu maa ngi tabax sama daara ji, fekk pareegul. Mu am yu ma ci jox ba noppi ne ma lépp loo sonkati te ngay ndaw, aajo jooju dana faju te doo ci amee benn gàllankoor.
Te dinaa la ko may de ngir baaxee ko àdduna bi yépp. Man déggoo saa su nekk man li may waxal, nee naa man ñi may ñaan Yàlla ñuy jëfandikoo secret mooy borom xol yu set yu sell yu rafet. Te loolu moo bari ci jeunesse su léegi bi. Yow da ngay xool bu njëkk, da ngay xool boo demaan nit ñi di voté, da ngay yëkkati ay 5000 2000 jox gaa yi ñu voté la. Léegi nag nit ñi dem nañ nag léegi ba koo ci jox 5000 wala 2000 boo xewee sax mu fattax sa loxo fële, terewutit du la voté, da koy lekk dem voté sa ki mu bëgg. Mooy léegi nit ñi léegi doxee nañ ñoo xam ne ci jamono kenn mënatu leen a jënd. Koo xam ne gisuñ ci moom njariñ, seetlu ni da ngay naxaate wala da ngay doon jéem a dóor màtt wala da nga doon jéem a yërëmtalu, nit ñi fa lañ lay bàyyi romb la dem xooli leneen. Ki nga xam ne nag mu ngi leen di amal njariñ ba noppi teggal mbir mu yëpp si jub, kooku saa su nekk fa mu taxawoon dafay taxaw te nit ñi dañ lay gën a yëkkati. Te boo amee jafe-jafe nit ñi da leen di jaral suba ngoon ngir sa jafe-jafe yi nga génn ci. Moo tax bëri pexe toog ci dëgg da koo gën a wóor. Dégg nga, moo tax lépp loo xam ne nit ma ngi koy def na ci jéem góorgóorlu kéem kàttanam mu ci dimbali nit. Lii ma lay jox dangay fexe di ko wedd boo ko mënee laylan wa naxaaran, mooy guddi gi ak bëccëg gi. Boo ko mënul nag nga koy def guddi gi kase, muy Isaa Jaaxa 300 fois, Xuraysin 300 fois. Boo ko mënee def ko guddi gi rek, boo ko mënul nga def ko guddi ak bëccëg. Gis nga lii bu nekkee kuy door a jug la ci dundam di ko liggéey, dana ubbeeku, dana yokk ba noppi lépp loo xam ne moo nekk ci nit ñi, nit ñi dinañ ko wutsee. Te si ginnaawam njabootam du nu tumuraanke, du nu nekk si lu yées, du nu nekk si lu yàqu. Muy Isaa Jaaxa 300, lii laa fi Xuraysin 300. Gis nga loolu nga koy wérd, boo ko mënee guddi gi baax na, soo mënee guddi gi boo yeewee nga def Xuraysin 300 wala nga def Isaa Jaaxa 300. Surtout nag ku koy def si sa place booy liggéey, mooy ngay commerce. Première semaine nag, première semaine bi nga koy def danga ko man, mais deuxième semaine doo ko man. Bu nekkee da ngay commerce, deuxième semaine bi mbooloo mi mën na laa sonal. Man mii loolee dal na ma. Deuxième semaine bi mën na mbooloo mën na laa sonal ba ngay guddee wàcc, doo ko man. Waaye boo rëccaatee gaawal defaat ko. Boo ko mënul nag noonu nga koy dagg-daggee ci journée bi, waxtu julli bu ne. Comme ni tey julli nga fajar, nga daal di profito def 50 Xuraysin yi méttiwul, wala nga def ko 50 55 teg ne julli tàkkusaan def noonu def noonu def noonu ba sunu borom dogal waxtu julli yëpp nga matal ko si di liggéey Xuraysin bi. Nit ki nga xam ne tey jii sunu borom dogal na mu gën koo man noonu, na toog rek, xam nga bëriwul. Tey jii presque boo xoolee une heure de temps du ko mat, te journée bi nga jël ci une heure de temps jox ko Yàlla ci wérdu kurus. Gis nga ndaw lu koy def, sa dund dana neex, jàmm danga ko ci am, te doo yéene kenn lu bon. Mooy yow doo am sa jot gi, xam nga yéene nit lu bon jot. Waaye am na ñoo daaw ñoo xam ne xam naa leen fi, amul temps boobu, amul temps wu yéene wala nangam mag nangam ci lu bon. Kon Yàlla nañu ci Yàlla boole temps wu sax nit di ko mere wala nit ñi di la mere. Kooku boo dëkkee ak say noon du nu man ci yow dara. Te lépp loo xam ne ñoo ngi koy teg sa kanam, da ngay dégg sax mag ñi naan ñetti Xuraysin képp koo xam ne da nga koo jàng tëfli ko sa xar kanam, bés boobu say noon mënuñ la cee fexeel luy sotti. Ñu ne Xuraysin it képp koo xam ne daf koo jàng tëfli ko ci buntu néegam, néeg boobu liggéey bu fay dugg di fa yàq amul. Kon Xuraysin waxumal aar gim lay aar rek, te gis nga adat bii ma la ci jox mooy 300 300 yooyu nga koy liggéey, da nga ubbeeku, da nga am xéewal. Nga teg si Isaa Jaaxa bi, da nga ubbeeku, da nga am xéewal ba noppi da nga bokk ci nit ñi nga xam lu nu woote mbaa ñu koy def suñu borom moo koy àggali. Loo teg sa bët bi mu doon sa bëgg-bëgg, suñu borom moo koy àggali. Da ngay dégg sax mag ñi naan boo demee si dëkk xamoo fa kenn, day liggéey Xuraysin lu bari, dëkk ba danañ la fonk lool. Dégg nga? Waaw, moo tax yooyu nit ñi nañ koy fonk bu baax a baax a baax a baax. Dégg nga? Kon képp koo xam ne suñu borom dogal na rek mu dëkk ak ay noonam, loolee na koy liggéey. Noonu duñ gis fu mu daanu, doo jeng de bay àgg ci daanu, doo jeng, doo yàqule, doo sonn. Bu nekkee nag da ngay commerce, li ma waxoon rek mën nga ko commencer, surtout nag ñi nekk bitim réew, ñoom ñoo gën a soxla secret yooyu, parce que da ngay gis ku nekk bitim réew bëgg a réaliser si réew mi lu bari.
Waaye ay nit taxaw di ko xañ wala di ko teg bët goo xam ne jaru ko woon. Nga ñaan lii muy procès yi, muy li muy song, mu àggali ko, moo gën nga koy ñaanal yeneen ñaan wala di ko teg benn bët. Soxlawul cat. Nañu xool ni nga xam ne moom la ñuy def ba ñooñu ñëpp mën a yokk ak ñi nekk si réew mi doon ay ndaw tegu ci yoon ba noppi nangoo liggéey. Kon yal na Yàlla barkeel, yokk, def tawfeex ak xéewal. Secret yi mag ñi niñ ci daan ñaanee, Yàlla di leen ci defal barke. Képp ku ko dégg di ci ñaanee noonu, Yàlla na ko ci Yàlla defal barke. Jërëjëf, tey loolu lañ leen indi loon, mucc ak mos.
Waaw kay mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal, di rafetlu ci yi ñu sëriñ bi baaxee tey, di leen wax ni bu leen fàtte di abonné ci suñu page YouTube ngir ngeen di mën a di kii poser seeni question foofu. Ñoo ngi leen di jaajëfal.